Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yeneen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek foofa ca pencum ndaw réew mi. Nag daat nañuy door ab waxtaan ngir indi ay leeral rek ci loi amnistie bu 21 mars. Foofa ca pencum ndaw réew mi nag, ñu ngi ci yoonu indi ay leeral bu baax ci loi amnistie bi. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek président bu Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye daal di woon na koy annoncé ginnaaw rek bu mu dalalee xalaatu loi bu député bi di Amadou Ba, nekk membre ci parti Pastef. Ginnaaw nag biñ ne rek nañu daal di indi ab leeral ci interprétation loi amnistie bi, ci naka noonu nag mu nekk initiative législative yi ngir objectif bi nga xamante rek moom la ca daal di am. Ginnaaw rek bi ñu gisee ne rek boobule loi daal dinay jur ay jiixi jaaxa, ci naka noonu nag journal bi di Le Soleil moom moo ko dal di xamle. Moom président nag daal dinay joxe xalaatam rek ci proposition wala sax ak formule wala sans formule yu particulier ci approbation bi nga xamante ne rek defoon nañu ko. Mu ñëwee proposition bi daal di koy saytu, càmbaraat compétence yi foofa ca pencum ndaw réew ma. Bu ñu sukkandikoo nag ci calendrier bu parlementaire bu commission technique bi nga xamante ne rek dina fas yéene dalal nag ni ki 21 fan ci weeru mars bi ñu jëm, ngir nag càmbaraat bu baax détail texte yi ba nopp daal di ci taftal séance yi nga xamante ne rek namu nañu ko amal niki 2 fan ci weeru avril. Ci boobu lee mbir nag, ñoom député yi fas yéene nañu waxtaan ci naka la ñuy voté wala interprétation boobu les loi ñu dippee ko nag loi amnistie ji. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu wax ci Ardo Gningue bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko jugé na ko 19 ci weeru mars, ginnaaw rek biñ ne dafa daal di def ab flagrant délit. Moom Ardo Gningue nag dafa daal di yëkkati kàddoom rek waxoon seen caapa. Ci naka noonu nag ba ñu ko laajee rek, moom la mu daal di xam ne moo di ne loolu mooy lii bon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne ay ñi nga daal dina koy def. Ci naka noonu nag fas yéene na jàkkaarloo ak juge ñi ki àllarba yemoo 19 ci weeru mars ci atum 2025 nag, ci dogal bu tukkee ci boobule parquet. Ñoo ngi koy daal di toppee ci discours bi nga xamante daal dina koy yëkkati rek. Mu nekk ay wax yoo xamante ne nee nañu daal teggi newul benn yoon. Ba tey Libération nag daal nay fësal rek ni ki tey ci alxames ji yemoo 13 kani nag boobule audition ca division spéciale bu cybercriminalité, kii di Ardo Gningue nag daat nañ koy jébbal enquêteurs yi. Ginnaaw bu mu waxee nag seen càppa, moom ci jëmee boppam rek ne na daal mooy li bon. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne moom la ñu koy toppee jamono ji. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.